Mbokk yi ñuy tawlu ci Jàllale TV, dalee nag jàmm. Dañuy door addu jëmale ci réaction yi nga xam ne saa si tukkee na fu nekk, ginnaaw nag déclaration bi nga xamante ne ni premier ministre Ousmane Sonko daal dina ko def. Njëkkee ci bu Pape Alé Niang, moom nag li mu xamle moo di dëggal ay kàddu yu Ousmane Sonko. Nee na nag Ousmane Sonko il a parfaitement raison, dëgg la wax bu yëkkatee ay kàddu ne problème mu Sénégal gi gën a mag moo di justice am, ndax buñ seetloo bépp crise politique boo xamante ne ni Sénégal dund na ko, mu ngi tukkee ci justice bi. Loolee la ca gën a fës moo di bàyyi réew mi ci ay jiixi jaaxa yu doy waar ba lu bari ci réew mi saa si mënut a defaru. Ca loolee moom Pape Alé Niang nee na dina am ci ñoo xam ne dinañ ne conseil constitutionnel moo daal di sauver élection présidentielle yu atub 2024. Naam, waaye ñaata ci ay innocent ñoon lañ daal di tëj ci kaso gi te tukkeewul fenn lu dul ci ay magistrat yoo xam ne sooruñ dara lu dul seen yëfi bopp, seen intérêt dong moo leen ñor. Mu daal di yëkkati laaj gi ni mel, wéyal ba tey ne ñaata innocent moom lañ daal di tëj ci kaso yi te tukkewul fenn lu dul ci ay magistrat yoo xamante ne ni lu ñu taxaw temm pare nañ ngir daal di jëmmal sale besogne, lépp loo xamante ne ni seen intérêt moo ca nekk ci la ñuy taxaw. Pape Alé Niang ba tey, njiital RTS, xamle ni du yàgg dara dina ñëw bu baax ci ay détails ci lépp loo xamante ne ni moo di réaction bi mu daal di yëkkati. Moom nag li ni mel la daal di xamle ci dëggal kàddu yi nga xamante ne ni premier ministre daal dina ko wax ci biir déclaration boobee. Ca beneen bor ba, Thierno Alassane Sall mooy àddu jëmale. La mu jiital moo di Ousmane Sonko ou la recherche permanente d'un bouc émissaire. Xamle ca loolee ne Ousmane Sonko fu mu toll dina ut koo xamante ne ni moom lay joxoñ baaraamu tuuma. Ba tey moom Thierno Alassane Sall xamle na ni premier ministre dafa nekk ci njàkkare ak ci jafe-jafe goo xamante ne ni dara wundu ko lu dul ñàkk am capacité ak xam-xam ngir redresser économie réew mi, sukkali koom bi ba Sénégal yépp mën cee gis seen bopp. Nee na nag premier ministre ci angoisse la nekk, xamatul fan lay teg tànkam ci question yi nga xamante ne ni jëm na ci wàllub société te Sénégal jamono yi mi ngi koy dund njàkkare goo xamante ne ni gis na ko ci mim réew te dara mënta dox. Lam ca yokk moo di dossier wam moom ci jëm boppam Ousmane Sonko, dossier bi nga xamante ne ni ci yoon la nekk, bokk na ci loo xamante ne ni moo tëj boppam, moo waral mu génn di étaler lépp luy état daamam niki démb ci guddi gi. Muy xamle moom Thierno Alassane Sall ne boo dégloo Ousmane Sonko day mel ni ñépp ñoo daal di booloo liggéewu contre moom, def sas ngir xeex ko ci lépp loo xamante ne ni mi ngi koy dund jamono yi, bokk na ci wàllub justice ak ñi fare ci opposition bi. Yemul ca loole, nee na président de la république bi nga xam ne saa si dafa manqué ak poigne ngir nag administration bi nga xamante ne ni jàpp na ni dafa incompétent. Moom njiital République des valeurs xamle ne ni saa si Ousmane Sonko mi ngi mel ni ku yuuxu ne dafa am complot comme bi amoon mars 2021, réclamé ca boobule jamono ñu jox ko pouvoir, ci saa si nag mu ngi koy contrôler ci nu mu gën a yaatoo. Ginnaaw nag bañ ko joxee lenga yi ni mel. Lii nag nekk déclaration bi nga xamante ne ni moom Thierno Alassane Sall daat na ko yëkkati ci xamle ne Ousmane Sonko fu mu toll mi ngi ut koo xamante ne ni moom lay joxoñ baaraamu tuuma ci li muy dund, dara wunduwul ko lu dul incapacité goo xamante ne ni moom la gàllool te mënul fexe ba yëkkati kaw mu Sénégal. Bokk na ci xibaar yi ndaje gi nga xamante ne ni premier ministre Ousmane Sonko daat na ko def niki démb, daat dina recevoir benn délégation bu groupe Mercedes Trucks. Ki ko jiite woon nag moo di seen patronne bi di madame Francisca Cusumano. Ca boobule rencontre nag jot nañu sax signé benn convention, état bu Sénégal lëkkaloo ci ak constructeur automobile bu Allemagne bi, ngir nag ñu taxawal fii ci mim réew benn usine boo xam ne dafay yëngu ci montage ak assemblage ay camion. Ñoom lépp loo xamante ne ni ci ay oto la yëngu, ñoom ci la ñuy dox. Te loolee dina am njeexital bu am solo lool ci Sénégal. Utilité gi yépp Sénégal moo ciy gis boppam. Ci lu njëkk nag, usine boobee dina produire liggéey ay auto militaire, laata nag moo yaatal ay activité am ngir yëngu ci yeneen modèle civil. Bile projet dina appuyé bu baax ci main d'œuvre locale bi, jeunesse Sénégal daal ci mën a gis seen bopp bu baax a baax. Naka noonu yeneen xëy dana ci daal di tukkee ngir jeunesse bi daal di ci mën a soobu ñoom it gis ci seen bopp. Kon nag bile projet njeexital gi moo di mu daal di jëriñ Sénégal, waaye coopération boo xamante ne ni gagnant gagnant lay doon. Bile rencontre niki démb la amoon ci mardi bi, convention bi ñu daal di koy xaatim ngir Sénégal daal ci mën a gis boppam. Ñu daal di jeexal xibaar yi àddu jëmale ci leeral yi nga xamante ne ni maître Bamba Cissé, avocat bu Ousmane Sonko, daal dina ko indi ci débat bi nga xam ne sampewaat na ci toile bi, moo di question d'inéligibilité bu Ousmane Sonko ci dossier bi nga xamante ne ni mi ngi ko sekk wala dox na seen diggante moom ak Mame Mbaye Niang. Bu ñu tënkoo nag ci avocat maître Bamba Cissé, moom nag daal dina xam le ni bile question dañ ko daal di dépassé.
Mi ngi tënku nag, appuyé wu ci décision bi nga xam ne Cour suprême jëloon na ko partiellement, daal di kase arrêt Mame Mbaye Niang. Ca loolee nee na surtout nag loi d'amnistie bu 1er mars 2024, loolee yépp tamit booloo na tënku ci doxalin gi nga xamante ne ni Cour suprême daal dina ko jël. Tënku ba tey ci kàddu yi nga xamante ne ni moom la maître Bamba Cissé daal di yëkkati, dellu siwaat ci boobu les lois, mu daal di ne amnistier de plein droit tous les faits susceptibles de revêtir la qualification d'infraction criminelle ou correctionnelle commis entre le 1er février 2021 et le 25 février 2024 ayant des motivations politiques. Mu doon fàttali goo xamante ne ni maître Bamba Cissé daal dina ko indi ci li ni mel. Lépp loo xamante ne ni ay jëf la te mu mën a gàllankoor lépp loo xam ne dañ koy qualifier infraction criminelle wala correctionnelle te ñu def ko diggante 1er février 2021 ak 25 février 2024, lépp loo xamante ne ni motivation bi ko tax a jóg, li ko sabab ay mbiru politique la, loolee yoon daf ko amnistier, maanaam baale ko. Avocat bi di fàttali ca loolee ba tey ne infraction bu ñuy reproché Ousmane Sonko dañ ko considéré woon comme loo xamante ne ni infraction politique la, te loolee Cour suprême ci jëm boppam moo ko daal di xaatim. Fàttali ca loolee te loolu abordé woon nañ ko ci lu jiitu. Insister bu baax taxaw ci caractère définitif bi nga xamante ne ni moom la amnistie am. Bu ñu àttee duñ ci dellusiwaat. Maître Cissé nag di préciser audience bi nga xam ne amoon nañ ko bu yàggul dara foofee ca Cour suprême, mi ngi ñeel nag requête en rabat d'arrêt bi nga xam ne saa si moo sampat débat. Loolee mi ngi tënku woon ci càmbar, examen éventuelle erreur boo xam ne mën na am ci boobule procédure. Moom nee na doxalinu Cour suprême moo di daal di exercer benn contrôle bu normatif, te ca loolee dellu si waatul benn yoon ci fee yi, maanaam jëf yi nga xamante ne ni amnistie daf ko couvrir ba noppi. Maître Bamba Cissé cib leeral ba tey nee na nag bile débat ñeel éligibilité Ousmane Sonko amatul benn pertinence ginnaaw adoption bu loi d'amnistie. Boobu la amnistie ci jëm boppam moo tax tey Ousmane Sonko daal di mën a participer ci élection yi ñu génn, moo xam présidentielle la wala législative. Ca loolee mu daal di retrouver lépp loo xam ne ay droit civique am la ak politique, amul dara lu ko gàllankoor. Jeexal na xamle ni collectif des avocats bu Ousmane Sonko, ñoom ci seen jëm bopp jotoon nañoo génn wax ci bile procédure judiciaire te mu concerné ki nga xam ne moo di seen client di Ousmane Sonko. Kon nag moom maître Bamba Cissé leeral li ni mel la daal di indi, xamle ni li jëm ci éligibilité ak inéligibilité Ousmane Sonko dépassé nañ ko bu yàgg. Amnistie ci jëm boppam boobule loi moo ko daal di xaatim, te Cour suprême moo daal di joxe firndeel gi ginnaaw nag ba mu amalee doxalin 1er mars 2024 ci lu ñeel loi d'amnistie bi. Mu jàpp ca loolee di yëkkatiwaat bile débat amul benn yoon solo, ndax xaatim nañ ko yàgg na. Kon nag Ousmane Sonko jamono yi éligible na ci lépp loo xamante ne ni Sénégal da koy taxawal ci wàllub élection, ndax delloo nañ ko ay droit civique am ak politique. Moom nag maître Bamba Cissé ba tey jàpp na ca loolee ne bile débat ñeel inéligibilité bu Ousmane Sonko wala déet tënkuwul ci lenn lu dul désinformation ak manipulation boo xamante ne ni war nañ koo dépasser bu yàgg, ndax Cour suprême kase na partiellement arrêt Mame Mbaye Niang. Motif yi nag moo di woon contrainte par corps, te mënuñu ko appliquer ci lu jëm ci infraction supposée te Ousmane Sonko ñu jàpp ni moo ko daal di def. Maître Bamba Cissé di xamle ni kon nag bile débat mën nañ ko daal di suul, ndax solo si gisatuñ ko. Mbokk yi ñuy teewlu ci Jàllale TV, fi la ñuy taxaw ak yéen, jaajëfal leen bu baax ci teewlu bi, fàttali leen ngeen abonné, bës ci cloche de notification bi ngir dara bañ leen a rëccu ci suñuy programme.